Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société, gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar, di leen jaajëf li ñuy safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Fi ma nekk nii nag, man mën naa ne miin ngeen ko fi nga xam ne nag mooy Wassare Société. Ñëw nag seet si ki nga xam ne nag mooy Aji. Aji nag ñu gën ko xam ci li nga xam ne nag moom mooy Kaaw Fallou. Moom nag mu nekk kenn koo xam ne jamono ju mu nekk nii nag am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax di ko déglu. Moo tax bu dara amee léegi dañoo fas yéene bu dara amee dañuy ñëw ci moom, moom nag mu joxe li nga xam ne nag moom mooy xalaatam. Ndax sénégalais lambda yi ñoom ñëpp am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy bëgg a joxe li nga xam ne nag mooy seen xalaat ci yenn cas yi. Ci loolu nag du ñëpp la ñu mën a jël, moo tax dañuy ciblé quelques yoo xam ne nii à chaque fois bu dara amee dañuy dem jëli leen. Ci loolu nag mbokk téléspectateurs yi, ñu ñëw nag jël si ko ci li nga xam ne nag mooy cas bi nga xam ne moom moo am fële nga xam ne nag mooy Parcelles unité 18, ci kaaw kenn koo xam ne nag njabootam dañ koo génnee ci li nga xam ne nag mooy information yi nga xam ne jot nañ ko am. Mais depuis boobu ba tey dara leeru ci, ndax mbir mi dafa nekk leen loo xam ne mu ngi nekk ci yoonu yoon ci yoon. Moo tax nag mbokk téléspectateurs yi ñu ñëw jël si ki nga xam ne nag mooy Aji, moom nag mu jox ñu exactement li nga xam ne nag moom mooy xalaatam ci mbir mi, ak moom tamit mën na laale bu baax a baax ci li nga xam ne nag mooy kaaw ki nga xam ne nag mooy frère am di Fallou. Ndax nekk na leen loo xam ne ba tey actualité la, ndax ki nga xam ne mooy Fallou ba tey moom mu ngi fi nga xam ne nag mooy prison. Ci loolu nag mbokk téléspectateurs yi ñu déglu ki nga xam ne nag mooy Aji mu joxe ci ay leeral.
Waaw, maa ngi leen di nuyu mbokki Wassare TV, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di am contentement bu baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw, di sant ñëpp nag, di wax ni sénégalais yi ñoom amuñu seen fay, parce que comme bu ñu waxee ñu dégg ñu bay demander suñu avis ci actualité bi, kon duñ def lu dul nangul leen ko, parce que kenn ku nekk sa kàddu fa mu mën a yegg, Yàlla na doon loo xam ne bu fa yeggee rek mu doon lu gën, doon lu njariñ, doon loo xam ne du loo xam ne te ni lu xeebu lay doon. Kon nag loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di leen wax ne dal leen ak jàmm.
Ñu dugg ci li nga xam ne nag moom mooy cas principal bi, muy benn maire boo xam ne nag démb dañ ko génnee fi nga xam ne nag moom mooy këram. Ci ay information yi nga xam ne jot nañ ko am, mu mel ni nag maire bi moom gorom moo ko génnee ci kër gi ak doomam bi nga xam ne moom moo ko jur.
Waaw, loolu moom li ma si indi mooy lu ñaaw la. Kenn rafetlu ko, ndax ëmb juróom-ñeenti weer rek dafa metti.
Dëgg la.
Benn bis ñëw xaw laa rey. Même sa boroom kër su ne ko woon yaa moom àddina, yaa ko gérer sax, warul tax nga def sa yaay lii nga def sa yaay. Ndax am na si ñoo xamante ne nii tey jii buñ sañoon gis seen yaay ba teral ko. Am na ci ñoo xamante ne nii tey jii buñ sañoon seen yaay du mës a tëdd ca bàmmeel yee. Dañuy dund ak seen yaay ba seen yaay màgget, ñu xool nuñ leen di teralee ñu teralee ko. Kon xale bu jigéen bi dama koy ñaan lii mu def nii, su ko mënee rectifier na ko rectifier, parce que ndey du moroom. Rawatina man complice yu mel nii, maanaam cas yu mel nii dama ko daan gis sax si yenn saa yi ñu ne góor moo sonal nii yaayam wala nangam, mais doom bu jigéen ak ndeyam ay complice lañ war a doon. Dama dégg ci benn joué katu théâtre mu wax lu am solo, mooy ki joué woon su ma juumul Linguère Vedel. Ñu mës ko introsé, mu wax wax ju am solo joo xam ne dama cee jooya jooya jooy ba dagg. Mu ne balaa man fexe naa ba sama àddina, man maay sama baaraasu yaay, balaa kenn jot sama yaay ci man ngay njëkk a jaar. Man dama yaakaaraan ni doom looloo taxoon ñu naan doom, sooy jur doom looloo taxoon ñu naan doom, pour ëllëg soo mën a tut mu doon say gët, doon say tànk, ngeen doon ay complice. Mais jëf ji xew démb Parcelles, en tant que jigéen, en tant que yaay, kenn rafetlu ko, man de rafetlu ma ko.
D'après li nga xam ne nag suivre nga ko, ak lan nga comprendre ci mbir mi, maanaam lan moo waral li ni mel?
Waaw, parce que démb maa ngi seetaan caatu meer bi muy expliquer, mu ne seen papa bi mu gaañoo, seen yaay moo woo seen mag bi, woo jëkkër ji, comme ñu ngi luye woon unité 26 yaakaar naa Parcelle, xaw ma fu mu wax ne fa lañ luye woon. Mu ne ko nañ ñëw ci kër gi. Biñ ñëwee ci kër gi ñoom ñëpp ñu bokk nekk. Si li ma dégg xale bu jigéen bi expliqué ko, mu ne waa ji ne day def prêt pour yeggali kër gi ci kaw pour mën fa dëkk. Signalé loolu daal, ndekete loolu mu leen doon signaloo nekkul affaire banque, affaire pour maanaam nu mu mën a falsifier kayitu kër gi ba def ci turam. Xale bu jigéen bi expliqué ko nag, ñëpp yërëm ko, ñëpp ñeewantal ko, parce que bu nekkoon waa ji kese la du doon problème, dina ne ah moom kat gorom moo ñëw ndax ko. Mais li gën a yéeme ci mbir mi ak li ci gën a metti mooy au fallait que mère bi toog ci biti te doomam mi ngi ci biir kër gi ak jëkkëram, ñu ne kan moo complété mère bi génne ko ci biti, ñu ne doomam. Ah, looloo tax affaire bi metti, loolu moo tax mu metti, parce que bu doon goro bi la kese du doon problème.
Mais li fel ka doomam koo xam ne moo ko ëmb 9 weer ñëw bokk ci programme boobu ba jëkkëram falsifié kayitu kërit yaayam def ci turam, loolu moo metti, loolu moo metti waaw.
Dëgg la. Tey ji en tant que doom loo koy wax?
Moom de li ma koy wax mooy xam nga njuumte du wees. Su ma nee retrouver yaayam jee mu juug ca mbedd mee mu yendoo toog journaliste yi yendoo koo dar poussière bi yendoo koo dugg, daray àddina jaru ko, daray àddina jaru ko.
Dëgg la.
Man de sama yaay bu soxlaa man ma soxla sama soxla bopp laay bàyyi faj sama bu yaay. Tey jii su ma yoroon lu dul jeex sama yaay soxla ko ma xañ sama bopp jox ko sama yaay. Xanaa xamoo jëkkër mënu la teral, mag mënu la teral, rakk mënu la teral. Ki la mën a teral rek mooy sa propre doom. Te tekki du ci am xaalis, tekki du ci am xaalis. Xam nga lan mooy tekki? Maanaam nga yar say doom ba ñu màgg pattaloo leen làggi woo leen. Te loolu góor mënu ko de, yaay rek moo ko mën. Ndax tey am na nooy mel sa papa dalay daw, am na nooy mel sa maam dalay daw, keneen ak keneen. Mais sa yaay noo mën a mel rek mu jël la taf la ci xolam. Ayib boo mën a am mu jël ko nëbbal la ko. Kon kooku man sama dund duma ko yemale kenn. Li may wax doomam boobu daal bu mënee retrouver wu mu jéem a dem jéggalu ji yaayam jee, jéem a xool tànk yam doxoon ba kayitu këru yaayam jee turu jëkkëram ne ca, mu jéem a doxaat ba dindi ko tegaat loxo yaayam këram gii. Parce que lii nii du ko jig de, du ko jig de. Ñaanu waajur nga tàngal sa xolu yaay, non bala ngaa dee fii ci àddina danga koy gis. Kon su doon maay moom ma jéem a wàññeekuwaat dem jéggalu sama yaay, yëkkati kayitu këram teg ci loxoom, su dee yaay ji moom moom kay kër gi.
Ci information yi nga xam ne am nañ ko tamit, am na kenn koo xam ne moom nag xarit la ci ki nga xam ne que moom mooy xale bu jigéen bi. Moom nag moom mu ngi doon xamal que ki nga xam ne moom mooy waa ji moom dafa jënd kër gi parce que kër gi kër miraas la woon. Ci loolu nag bañoon ñeenee génn rek moo taxoon mu jënd ko. Mais il paraît que ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu maire bi ñoom ñoo dem justice. Ci loolu nag la justice ñëwee def liggéey li nga xam ne moom mooy liggéeyam ba génnee ki nga xam ne nag mooy maire bi ak njabootam fi nga xam ne mooy kër gi.
Waa man sama xam-xam soriwul ci jaay kër, mais dama yaakaar ni kër boo koy jaay am na fooy aw ba nit ñëpp xam ne yaa moom kër gi. Ba pare këru miraas tamit boo koy jaay, ci li ma yaakaar képp ku paa bi jur sa signature dafa war a nekk ci kayit bi wala. Mais moom li ma dégg mu wax moom ba muy defar kayitu kër gi boobu même ki ñu introsé dee moom mi ngi nekk xale bu ndaw. Yaayam moomu noonu mu doon wax naan moo ko jaay kër gi amul woon sax carte d'identité la doom ji wax. Kon ma yaakaar ni foofu erreur am na fa, parce que kër mënuñu la koo jaay ñu dem ba heure bii ay magum jëmm toog na jaayu la këram. Non, loolu mënul nekk. Xëy na erreur bi ñoom ci seen biir la. Ba pare tamit waa ji fi mu defee erreur, kër jàmbur kenn du ko tabax. Kër bàyyi jàmbur boo bëggee tabax da ngay dem nga wuti sa terrain bopp. Maanaam ñun ñu bokk ndey ak baay sax, bokk benn papa sax, amuñu droit tabax kër goo xamante ni sam papa ko moom, ñun ñëpp a ko bokk. Loolu kenn amu si droit. Tabax boo fa mënti tabax kër bàyyi jàmbur da ngay ñàkk. Parce que boo bëggee tabax da ngay dem nga jëndi sa terrain. Mu 13 millions yooyu mu wax ne moom la jëndee kër gi, ku xool këri parcelles yooyu xam ne jarul 13 millions. Ba pare 13 millions yooyu bu nekkoon moom yor na ko, mënoon na koo dem def ko si terrain boppam, tabax tabaxu boppam. Boo ci bëggut a toxu sax nga tëj sa kër ba sa heure toxu jot. Waaye wax fa dëgg Yàlla bu nekkee nee na maire bee ko jaay kër gi, kon affaire bi lu parce que këru parcelle yooyu moom ci sama gàtt gàtt yaakaar naa warta jar 13 millions.
Tey jii nag ñu gis ne keroog am na benn famille boo xam ne génne nañ leen fi nga xam ne nag mooy Colobane ci mbirum jaay kër. Tey jii nag ñu ñëwaat fi nga xam ne mooy Parcelle, gisaat la même chose. Est-ce que jotul tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay, ñiy jaay kër ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy notaire yi, ñoom ñu xoolaat bu baax a baax nan la ñuy jaayee?
Waaw, loolu moom suuf, problème mu suuf moom yàgg na am Sénégal. Problème mu suuf moom yàgg na am Sénégal. Parce que da ngay jënd sa terrain sax dem fondement ko, balaa ngay demaat bay dajalewaat bay ñëwaat keneen ñëwaat yëkkati ko tabax ko. Suñ waxee ñu ne dañ ñu koo jaay. Bari na ci site yoo xamante ni nii mën lañ leen a cité yoo xam seeni bor nit day ñëw jënd terrain ñu jaay ko ko, wala ñoom ñiy jaay ñu dem jaay benn kër boo xam ne mën nañ ko jaay trois personnes wala ñu jaay ko quatre personnes. Kon maanaam ñoom ñiy jëflante ci seen biir ñoom ñoo ci war a dugal ragal Yàlla. Parce que fii loo fi gis dafay jeex. Mënoo yor benn kër ba koo jaay 10 nit, mënoo yor benn terrain ba koo jaay ñeenti nit. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy jëflante ci wàllu suuf ak wàllu jënd ak jaay, kenn ku ci nekk yow yaa war a dugal sa bor, dugal ci ragal Yàlla. Parce que lépp loo xamante ni nii moomoo ko, man yaakaar naa alalu àddina bii jarul dara.
Te koo dundandoog at bii, at ba ca topp mën naa am doo dundandoog moom. Am na ñoo xam ne yéen a daan bokk di lekk, léegi gisatoo leen. Te trop tard fañ nekk di nga fa nekk. Kon man àddina bii dama fi gisul lu jar maanaam yenn yi. Te lépp nag affaire àddina la ak affaire alal ak affaire lu nit dugg rek, mbirum àddina ak mbirum alal moo tax nga dugg ci. Te àddina bi jaru ko. Billaay jaru ko. Dund gi jeex na ba pare. Dund gi jeex na ba pare. Ku dund tey jii, xale boo fi muñal fii ak faar mu màgg. Ku fi toog di fi def loo war te def, bis dana ñëw ñu gas ba mu xóot suul la ci. Yooyu yëpp ñun ñëpp dañ ko war a sóoraale te xam ne àddina amul solo. Kenn ku nekk looy yëngatu nga dugal ci sa ragal Yàlla. Waaw.
Aji, sa kàddu bu mujj.
Waa, di leen jaajëfal rek, di leen jaajëfal comme que ñun li ma waxoon ci commencement ba rek, suñu waxee ñëpp dégluñu, suñu communiqué ñëpp rafetlu ko. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm ci yéen ñi nga xamante ni tamit yéen a ñuy fekk ci. Waa, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax justice pour Fallou Fall rek. Ñun ñëpp nañ jàppale Fallou Fall. Kenn ku ci nekk soo déggee sama communication bi, ñun ñëpp dañu àndandoo jàppale Fallou Fall. Parce que lee ko tàntam teg teguwul, lee ko tàntam teg teguwul, te bëri na ci moroomam comme ni ma ko waxee woon ci commencement bi. Ñun ñi nga xam ne ñooy jigéen, ñooy yaay, nañ xoolaat suñu bopp te defaraat suñu jikko yi te xam ne àddina amul solo. Àddina amul solo de. Te loo fi gis dafay jeex. Barki yonent bi, kenn saxu fi. Ñun ñëpp nañ bàyyi kalan yeeg teg dil yeeg, bàyyi wax lu suñu yoon nekkut, bàyyi tegante dil yi. Rumeur boo dégg da dar sa gémmiñ rek, jigéen a ko def. Rumeur boo dégg ne ay yow nangam jaxew sàngam rek, jigéen a ko def. Te ñun suñu boroom daf ñoo cëral, kon ñun ñoo war a xool cër bi ñu suñu boroom jox, ñu dund ko ñun ñëpp. Di wax ne nañ leen defaraat jikko yi te wàññi. Di wax Fatima Dieng, génnal ci li nga ne encore, génnal ci li nga ne te nga génn wax dëgg gi. Yaa ngi ne mugg mbuur, kenn xamut ci loo nekk. Génnal wax dëgg gi, génnal wax dëgg gi balaa trop tard. Waxoon naa la ko sama interview bee passé, dinaa la ko waxaat ci bii. Génnal nga wax li xew, waaw.
Aji, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Justice pour Fallou Fall. Loolu nag nekkoon kàddu ki nga xam ne moom moo di Aji. Moom nag mu ngi ñaal bu baax a baax li nga xam ne moom moo xew fële nga xam ne nag moom moo di Parcelle. Nee naa la ndey ndey la, te ndey kenn la, kenn mënu ko remplacer. Tey ji ñi nga xam ne ni judd nañ gisuñu ki nga xam ne nag mooy seen wayjur bu jigéen. Tey ji ñoom dañuy toog sax seen xel di dem ci seen wayjur bu jigéen. Des fois sax nit da ngay am sa wayjur bu jigéen, mais des fois boo toogee imaginer que ne sa wayjur bu jigéen xëy na bés dina xëy moom mu dëddu àdduna sax, sa xol day tooy, sa rongoñ day tuuru, ndax yaay kenn la, yaay kenn kese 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 la. Comme ni ñu koy waxee saa su nekk, nekk na kenn koo xam ne kenn mënu koo fay. Ci loolu nag ma jaare foofu nag di nuyu ki nga xam ne moom mooy sama yaay. Moom nag nekk référence, nekk kenn koo xam ne idole la ci man. Xamul lu dul liggéey, xamul lu dul jaamu Yàlla, xamul lu dul tamit téye ñi nga xam ne nag ñoom ñooy njabootam ak ñeneen ñoo xam ne sax xëy na duñu ay doomam. Te tey ji ñi nga xam ne duñu ay doomam sax, tey bu ñu duggee ci biir kër gi, moom nu mu leen di jàppee, jàppewuñu ko ñun ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay doomam. Ma koy jaajëfal bu baax a baax ci loolu, di jaajëfal képp koo xam ne yaay nga, yaa ngi téye ay njaboot, yaa ngi téye doomu jàmbur, teg leen fi nga war a teg sa njaboot, téye leen comme ni nga war a téye sa njaboot, di leen xiir, di leen yiir ci Yàlla, di leen yiir ci àdduna tamit, di leen éduquer bu baax a baax. Ci loolu nag, mbokk téléspectateurs yi, ñu jaare foofu nag tëj li nga xam ne nag moom moo di information yi tey. Ñu joxante rendez-vous fii ci Wassare Société ak yeneen information.